Yàgguñu fa dara, dogal bi yegsi, sëriñ bi war a wàcc dem ci géej gi tukki. Ba muy jógee Mbàkke Baari, mu woo mbooloo mi waxtaan ak ñoom, waxtaan woo xam ñépp la ko boole. Woowaat maam Cerno Birahim waxtaan ak moom ak sëñ Modou Moussa sëñ Fallou, waxtaan woo xam ñoom la ko boole. Dellu woowaat sëñ Modou Moussa sëñ Fallou waxtaan ak ñoom, waxtaan woo xam ñoom ñaar la ko boole. Doora fab loxoom teg ci seen bopp, ñaanal leen, ne leen dénk naa leen Yàlla, ne leen ànd topp leen ci seen baay Cerno, lu mu leen digal na ngeen ko def. Am na ku ma nettali koo xam ne ka ko nettali sëñ Falloo ko nettali, mu ne sëñ Fallou nee na ko keroog bi leen sëriñ bi wax na leen ñoom ñaar, sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou, ne leen damay bëgg a tukki, waaye na ngeen toog jàng bu baax, toog leen seen baay Cerno ngeen jàng bu baax, damay tukki danaa dellu si, bu ma ñëwee am na jumaa ju ma bëgg a defar ca Touba, yéen ñaar ñii laa bëgg ngeen taxawul ma ko, kon góorgóorlu leen bu baax. Wax na leen loolu keroog. Door fa bàyyi ko dem Ndar ci waxtu nawet, ci weeru safar, diggiw gàmmo, 18 fan la jóge Mbàkke Baari, tolloog 10 fan ci weeru août ci 1895, ci digg nawet, bàyyi fa maam Cerno ak njaboot gi ak ña doon tarbiyawu ak ña doon jàngal Alxuraan ak xam-xam. Ba mu waajee bay war a dem, mu wax maam Cerno ne ko man ngaa dellu Mbàkke Baari, dénk naa la njaboot ga, na nga fa toog yaag njaboot ga ba nawet bi wàcc. Su nawet bi wàccee, bu leen soobee, bu la soobee ngeen sax foofa, bu leen soobee ngeen dellu ci réew ma fu leen soob ci sama kër ya ngeen nekk fa. Ba ñu dellusee la doon dox dara soppikuwu ca. Sëriñ Ndaam dafa des di jàngale alxuraan, maam Cerno di jàngale xam-xam, sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke jiite ña doon liggéey ci daara tarbiya ja, ñu ne ca loola ba nawet ba wàcc. Ba nawet ba wàccee, maam Cerno dellusiwaat ci réew mi, jóge Mbàkke Bari, ànd ak sëriñ Ndaam ak sëriñ Ahmadu Ndumbe ak mbooloo ma, ñu dellusiwaat. Ba mu dikkee Tuubaa la ñëw, Tuubaa fi la ñëw, dëkk ci kër gi sëriñ bi defoon ci fii jumaa ji nekk tey, kër gi tudd Tuubaa. Ba mu ñëwee mu dëkk fi. Wax nañu ne sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fàllu seen taalub jàngo ba ma nga nekkoon fii barabu sëriñ Modou Moustapha bi nekk léegi. Foofu la taalub jàngo ba nekkoon, sëriñ Ndaam di leen jàngal, moom ñu bokkaloon daara ja. Foofu la nekk di fa jàng alquran ba Yàlla dogal tubaab bi dikk ci pexem yu bon ak yéenam ju ñaaw, wax maam Cerno ne ko da ngay jóg ci béréb bii, ndax ki fi dajaloon nit ñi sànki nañu ko, ne ñépp tasaaroo, ku ne dellu cay bokkam te nga jóg fii. Maam Cerno ne moom loolu du ko def, waaw, nar faa sax ba loola nar a jur fitna, mag ñi door a waxtaan ak moom, mu door faa nangoo bàyyi ko, door a dellu dem fa nga xam fa la nekkaat ginnaaw bi ca wetu Mbàkke, nga xam ne barab bam fa nekkoon. Loolu lépp nag fu mu ci nekk rek mi nga ànd ak njaboot gi, njaboot gi nga xam ne ci jamono jooja ñoo toll ci ñu di leen jàngal ak a yar, sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou booba ñooma, Cheikh Mouhamadou Lamine booba ak seegut foofu, Cheikh Mouhamadul Bachir ci at mi jamono yi sëriñ bi dem Jóge Mbàkke Baari nekk Ndar te demagul, ci diggante boobu la feeñ moom. Waaw, sëriñ bi tuddee ko Mouhamadul Bachir, dégg nga, di wane ne dana dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Nga xam feeñu sëñ Bachiru moo ko xamal ne dana dem ak jàmm, dikk ak jàmm, moo tax mu tudde ko Cheikh Mouhamadul Bachir. Kon foofu lañ nekk ci diggante yooyu, sëriñ Daam di leen jàngal alxuraan, maam Cerno di leen taxawu bañ wattu alxuraan ba bind ay kaamil te fekk sëriñ maa ngi ci géej gi. Maam Cerno fab seen ñaari kaamil ya jox ko ndaw mu war ko yutaale sëriñ bi ci géej gi, muy sëriñ Mouhamad sëñ Mat sëñ Modou Lo Dagana. Moom lañ jox kaamil ya ñor mu di ko yutaale sëriñ bi ci jamono muy dem di wëri sëriñ bi, mu yóbbaale ñaari kaamil la ko maam Cerno jox. Ñu des nag kon ginnaaw bi ñu mënee alxuraanul karim manin wu rafet, wattu ko lool, xereñe ko lool, man koo bind lool. Xam ngeen ne ñoom ñaar ci bindkat yi gën a siiw ci àdduna ci Sénégal gii ci lañ bokk. Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, ci ñi dàq bind alquran ci kaw suuf, rawatina ci Sénégal, rawatina ci yoonu murid, ci lañu bokk. Ñu man lool alquranul karim. Daal di tàmbali njàngum xam-xam ci seen waajur woowu maam Cerno Birahim, mu tàmbaleen jàngal leen xam-xam bañ wan aw lef. Gannaaw ba lañu wax ne Maam Mor Jaara moo amul nammel lool ci sëriñ bi ba mu ba jéggi dayoo, mu sàkk woon ci maam Cerno ne dafa bëgg ñu jox ko sëñ Fàllu mu teg ko ci wetam di ko xoole sëñ bi, ndax da ko namm lool. Ci la sëriñ Fàllu bàyyi ko ci loxoy maam Cerno ñëw ci loxoy Maam Mor Jaara, mu àggaleel ko njàngum xam-xamam. Moo tax mu bi nga xamee ne jumaay Tuubaa ji yegg na, mu ñëw Mbàkke ne dafa bëgg a defal Maam Mor Jaara jàkka, ko bëgg a tabaxal jàkka ginnaaw bu mu defalee sëñ Tuubaa jumaa. Nee na ndax moo ma jàngal, moo ma jàngalaat alxuraan. Xam nga alxuraan ginnaaw boo ko jàngee ba wattu ko, daa am yeneen i xam-xam yu ca aju yuñ cay teg. Mu ne moo ko jàngale yooya, jàngal ko ay xam-xam yu bari yoo xam da ko daal lim di banque baaraam yi. Moo ma jàngal nangam banque baaraam, jàngal ma nangam banque baaraam, jàngal ma nangam banque baaraam. Daal ne ma bëggoon nag jox àllarba te xawma lu dig bëggam lu dul jaamu yàlla. Xawma ci àdduna lu mu bëgg ku ko defal ci àdduna jëpp, xawma ci woonu bëggam lu dul jaamu yàlla. Ma xam ne kon jàkka rek laa ko mën a defal ci lu sedd xolam. Moo tax kon mu ne naa ko defal jàkka. Kon loolu gis nga sëñ Fallou saa su ne rek kóllëre moom la taxool. Gis nga boo ñëwee Daaru Salaam, diggante ma ko Daaru Salaam kóllëre gi day fees. Boo demee Daaru Muxti day fees. Boo demee Mbàkkeen day fees. Feneen foo demoon it ci kër njabootu Sëñ Mor Anta Sali gi noonu lay mel, ci kër bokk yeeg taalibe yi yépp it noonu lay mel. Kon boroom kóllëre la woon. Kon ci noonu wax nañ ne it sëriñ Fàllu jàng na as lëf ci sëriñ Mbàkke Buso ci xam-xam. Kon mën ngaa wax ne ay sëriñam daal mooy sëriñ Daam, maam Cerno, maam Mor Jaara, maam Mbàkke Buso, ñoo ko jàngal. Bu dee Cheikh Mouhamadou Moustapha moom sëriñ Daam, maam Cerno, moom maam Cerno ko jàngal lépp, moom jógul ci loxoom benn yoon dem ci keneen. Ba ñu jàngee alxuraan ba wattu ko, jàng xam-xam ba géeju, jàng alxuraan ba géeju, jàng ba wattu, jàngal xam-xam ba géeju, soreewut ak bi sëriñ mag bi di ñibbisi jóge ci géej gi. Ba mu ñëwee fekk jàng nañ alxuraan, jàng xam-xam, leen dese kon mooy ñu tarbiyawu.
Ba ñu ñëwee kon, bi sëñ bi ñëwee lañ ko daal di jébbal seen bopp. Ginnaaw ba seen waajtaay yu njëkk matee, ba li sëriñ bi mën a def, li nga xam sëriñ bi rek ko mën a def des ci, ñu daa koy jébbal seen bopp, mu ànd ak ñoom dem gànnaar. Sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou nekkoon nañu sëriñ mag bi ca gànnaar diirub at yam fa nekk, ña nga woon gànnaar, mu leen di tarbiya ndam daan tarbiya mag ñu njëkk ña, maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Massamba Diop, sëñ Mbacke Bousso, maam Thierno, sëñ Massamba Diop, ñooñu mag ñooñu noonu ñu leen daan tarbiya, noonu la sëriñ bu mag bi tarbiya sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou. Ñoom ñaar bokkoon nañ ca ñañ daan tudde waa ndabul gorña. Ca gànnaar am na ñoo xam ne ñoo bokkoon ndab lu ñu daa jëfandikoo, ñoo xam seen ngor ak seenu maña muñ moo tax ñu tudde leen ay gor. Ndab lañ daan bokk ñu daa ko ndabul gor ña, maanaam ndab loo xam ne ña ca nekk ñépp ay gor lañ, dañoo siiwee meloo gor. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ca lañu woon. La tax ñu tudde leen ko mooy ndab loolee lañ ca daan def ci lu ñuy jëfandikoo ciw ñam doyul kenn ci ñoom. Buñ ko joxoon kenn ci ñoom doyul kenn ci mu mën a téye nit ki ca la mu soxlawoo ciw ñam ci zahir. Ñu boole ko juróom-ñetti nit, juróom-ñetti nit ñu toll ci seen digg doole, ñu boole leen ci aw ñam loo xam ne doyul kenn, te du doon itam ñam wu neex, lu dëgër lay doon te ñagas te naqari te doyut kenn, te buñ ko tiimee balañ koo tiimaat waxtu dellusiwaat ca ëllëg sa. Waaw, waxtu day dellusiwaat ca ëllëg sa ñu doo ko tiimaat. Waaye buñ ko tiimee kenn ku ci nekk da ngay bëgg sa moroom ëppale la ci, ku nekk da koy bëgg a bàyyee sa moroom. Moo tax ñu tudde ko ndabul gorña. Kon ci xiif bu metti ak mar wu metti la leen sëriñ bi daan yar, ak ci liggéey ak dëkkee jàng alxuraan ak jàng ay xasida ak zikar ak liggéey ak taxaw njàpp ak wéet ci melokaan yooyu nga xam ci la daan yare ñam daa taxool, nga xam ña taxoon ña mas a taxaw moom ñépp ci fépp fu mas a nekk, tàmbale ca Mbàkke Kajoor, jaar Mbàkke Bawol, ñëw Daaru Salaam, dem Touba, dem Mbàkke Kajoor, dem Gànnaar ba Jolof. Diggante yépp nga xam ne ci la daan tarbiya gu njëkk ga, diggante boobu yépp melokaan wenn la mësta soppiku. Bi mu ñëwee njaareem la am la mbir mi soppiku ba moom ci boppam jonjootul tarbiya nam ko daa defe ci bu njëkk ba. Kon noonu la leen tarbiya, ñu nekk ak moom gànnaar. Ba mu jógee gànnaar ñu ànd ak moom dem Ceyeen, ba ci Ceyeen fa la leen sampale kër ñoom ñaar, sax Mouhamadou Moustapha Sëriñ Fàllu ak lenn ci bokk yi ak taalibe yi. Foofa la seeni taaw gane àdduna. Ko kon fees na dell palaasam. Sëriñ Fàllu yi daana wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha sama mag ju baax ja ak man dañ noo jàngal bañ ne ar ñu yar nu, bañ ne nër ñu yeenu, bañ ne jar. Nañ déglu ñetti baat yii: jàng ba ne ar yaru, ba ne nër yeewu, ba ne jar. Képp ku ñu bëgg mu nekk nit ku mat, doon kilifa, kilifa ak jamono, war a yilif àdduna, war a jaboote, war a atte jamono, te war koo def ci anam gu mat te sotti, Faw war naa jaar ci ñu wax jàng ba ne ar, ndax jàng ba ne ar mooy làmp bi leeralal nit ki fi muy jaar ak fi muy jaarale ña mu àndal. Sëriñ bu mag bi ba muy wax melow sëriñ yi ñu bari ci ñi fekkoon jamono, daa wax ne wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riyasatin bila tasatturi walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajsibul wara li mujibil fitan. Sëriñ bi nee na ba muy wax sëriñ si nga xam ne dañoo matadi di woote lu nekkul ci ñoom, nee na am na ci ñoom ñoo xam ne fu ñu nekk dañuy bëgg ne ca kaw jiite ñépp. Jataay bu ñu teew ak béréb bu ñu nekk rek dañuy bëgg a doon kilifa ñépp, te xàmmeewuñu farata ak sunna, dara xamuñu ko, dara xamuñu ko, xàmmeewuñu farata ak sunna ba noppi bëgg a jiite. Nga xam ne mbooloo ma ñuy jiite nee na ci fitna rek lañ leen dugal. Waaye jisibul waraa li moo jibil fitan, képp ku jiite te xamuloo, jàngoo ba ne ar, yaa ngi ña nga jiite ci fitna rek nga leen dugal. Loolu sëñ bi wax. Moo tax kon jàng ba ne ar loolu mënta ñàkk. Gis nga ñi sëñ bi doon waajal ngir ñu war a taxawee ay taxawaayam, da leen di jàngal kon ba ñu ne ar, ndax mooy làmp bi wan nit ci muy jaar moom ña mu àndal. Da leen di yar ba ñu ne nër, yar bañ ne nër. Yar moom mooy li am solo, li jàng yi baax baax yara ko gën, ndax balaa njàng jariñ day ànd ak yar ak jëfe. Sëriñ baa ngi wax ne alaykum bi kasratil aadaabi fa innaha jaalibatu sawaabi fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Dénk naa leen ay teggiin, na ngeen góorgóorlu ci ami teggiin ak yar, ndax mooy taxa am tuyaaba ci li ngay def. Jëf ju baax loo ca sonn sonn ak loo ca góorgóorlu góorgóorlu, boo ko deful ci yar ak teggin doo ca am payub Yàlla, doo jariñ. Kon ndeke nit ku ñu bëgg mu mat, ku ñu bëgg mu baax, ku ñu bëgg mu tekki, ku ñu bëgg mu mat la mu doon, dañ koy waajal, waajal ko ci askan, ci tànnal ko ay waajur yu baax. Foofu lañ leen jaarale ñoom, seeni waajur ay tànneef lañ, waaye doy loola doy lawuñu loola. Ginnaaw bu ñu amee ay waajur yu baax, dañ leen a waajal, jaar leen fi ñuy jaarale ku ñu bëgg mu baax, moo jàngal leen, yar leen. Kon jàpp naa ne bu amoon koo xam ne du jara jàngal, du jara yar, doomi Sëriñ Tuubaa lay doon. Kon bu sëriñ bi amee njabootu boppam gu jóge ci jëmmam ba noppi wëlbatiku di ko di leen jàngalaat, di leen yar, loola day wane ne day lu mënta ñàkk ci njaboot. Te toll nañ ci jamono joo xam ne dañoo sàggane wàllu googu, sàggane waajal nit ñi ci wàllu jàng ak yar ak yee. Te képp ku ñu bëgg mu doon nit dañ ko war a jaarale foofu, jàngal ko, yar ko, yee ko. Mooy tax mu mat la mu doon, def la ko war, xam boppam. Kon jàng waxoon nañ sànq ne lu mënta ñàkk la ci nit ku mën a doon, rawatina ku war a jiitu. Ndax ki jàng xam-xam mooy làmp bi leeralal nit fi muy teg tànkam. Ku ko amul ci lëndëm ngay dox. Te ku jiite bu fekkee gisul yoon wi, yaakaar naa moom ñam jiitu ñam jiite seen dox dana doy waar. Sëriñ bi jàngoon na ay biir sànq yu mu doon waxe ñuy jiitu te jànguñu. Yar it daa mënta ñàkk, ndax mooy li am solo, mooy li nga xam ne balaa njàng am njariñ yar da cay topp. Jëfit balaa jariñ borom njàng yar da cay day ànd ak yar.
Sëriñ bi kon nee na woon nañ fonk yar. Bu ñu waxee yar nag, yar mooy def ci nit ay teggiin, waaye mooy def ci moom it jikko ju rafet. Ki ñu yar mooy am jikko ju rafet, ki ñu yar mooy am yar ami teggiin. Ki ñu yar it mooy yeewu, ndax yarkat day yeete, day yeeka mu yar. Kon yar boobu mënta ñàkk, ndax mooy li am solo, mooy tax nit jariñu ca la muy def. Bu dee xam, yaray tax xam-xam bi am njariñ, bu dee jëf, yaray tax jëf ji am njariñ. Wax naa sànq ne sëriñ bi nee na woon xam-xam bu bari ba ante ku yar, coono rek ak i lor lay jural boroom, di ko jural la boroom ña boroom di jaxasoo. Ki am xam-xam te amul yar, amu ci teggin, ku sonn ci àdduna lay doon, ku bari fitna lay doon, waaye moom ci boppam it day dugal nit ñi saa su ne ci ay fitna ak i coono, ndax xeetu seytaane lay doon. Waaye wax na it ne jëf boo xamee, boo jëfee te jëfee na nga xamee te la nga xam wér, la nga jëf dana jub. Waaye nag boo jëfee lay tax Yàlla fay la ci jëf ja mooy nga def ko ci teggin ak yar. Wa xassa ahlal ilmi wal aadaabi bil fawzi bis sawaabi wa sawaabi. Kon xam li muy baax baax, yaray tax mu am njariñ, jëfit li muy am am njariñ, yaray tax mu am njariñ. Kon yara baax mu am solo, mënta ñàkk. Moo tax ñu yar leen ñoom ba ñu ne nër, yar leen ba seen jikko rafet lool, seeni teggin mat sëkk, ñu nekk ay nit ñu mat ñu baax yoo xam ne ku leen gis bëgg leen, ku leen miin dootoo mën a tàggoog ñoom. Loolu yara koy def. Waaye ñu yee leen, yee yeewu mooy xam li xew lu mu dëgg-dëgg ak lu ko waral ak lu ca mën a juddoo. Loolu mooy yeewu, mooy li ngay gis nga mën ko ràññee. Loolu it mënta ñàkk ci doomu aadama. Doomu aadama dafa war a yeewu, dafa war a ràññee, rawatina ka war a jiitu. Dafa war a yeewu mën a jar xam àdduna bu baax na ko waa àdduna xame ba gën leen koo xam, gannaaw ba mu xamee boroomam, xam diineem, da caa war a boole xam àdduna bu baax, xam waa àdduna ak seeni jikko ak seeni pexe ak seeni melokaan, ba mën a xetli ñi mu war a xetli ci lori àdduna. Yeewu googu mënta ñàkk. Xam nga ne yeewu googu sax bokk na ci jikko yi ñuy fàggul yonent yi. Dañ naan jikko yi mënta ñàkk ci yonent mooy dëggu. Ki Yàlla yónni ku dëggu lay doon, koo xam du wax lu amut, du def lu nekkul ci moom. Waaye ku am kóolute lay doon, koo xam du wor Yàlla, du def lu xaraam, du def lu sib. Waaye day doon ku mat, ku mat sëkk ndaw, koo xam lu ñu ko jottali dana ko jottali ba mat, du ca bàyyi dara. Waaye day nekk ku yeewu, day nekk ku yeewu, ku amum xel, ku rëy xel, koo xam ne mooy ëpp waa jamono, ñi mu jamono moo leen di ëpp xel ñoom ñëpp, ñoom ñëpp moo leen di ëpp am xel, alfataana. Kon loolu bokk na ci melokaan yonent, te kilifa yi ñoo donn yonent yi. Kon yeewute googu warta ñàkk ci ñoom, mbaa bu ñàkkee rek musiba am. Kon gis nga seen waajtaay ñoom ñett yi lañ ci bàyyi xel ci zahir, moo jàngal leen bañ na ar, yar leen bañ na nër, ñu yee leen bañu ne jar. Ba tax kenn ku ci nekk la la war ci yow ci taxawaay ci anam yépp, taxawee nga ko ca na mu gën a mate, ca na mu gën a rafete. Kon waajtaay woowu moo ko def ginnaaw ndimbalul Yàlla ak baaxu sëriñ bi. Kon waajtaay woowu lu ñu war a bàyyi xel la. Kon li ñu waxtaan tey ci dundu Sëriñ Fallu mooy waajtaayam moom magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Fadil, bañ feeñee ci Daaru Salaam ba ni leen sëriñ bi wàccee ginnaaw bu leen tarbiyaa ca Njaareem ci 1913. Kon njaboot yépp war nañoo mën a jël bind ci Njàlbeenu ñu baax ñii ci seen njaboot, ci ne ndegam doomi Sëriñ Tuubaa mi waral lépp lañuy waajal ci njàng akub yar, kon doomi keneen du mat a wax. Kon nañ bàyyiwaat xel njaboot gi ci jàngal leen ak yar leen, te xam ne àdduna jërul yàkkamti ba doo jàngal sa njaboot, doo leen yar. Ndax ki nga jàngalul yaroo ko ngir bëgg mu am àdduna, moom ci jëmmam moom du ko mën a am. Ku jàngul yaruwut, àdduna moom du ko mën a am moom, mënu ko wutal boppam ba am ko. Yow mi jàng yaru, boo ko ko wutalee it, boo ko tegee ci loxoom mu yàqaat ko. Kon kii jàngalu yaruñ ko du mën a jariñ boppam, du nangu sax keneen jariñ ko. Kon loolu bind la buñ ci war a jël. Sëñ Fallou Galas Sylla wax na ci njëlbéen waxtaan wi ne jigéen ñi nañ bàyyi xel bu baax ci waxtaan wi, ndax am nañ ci wàll. Ñoom it ci diggante bi mën nañ fee jël ay bind, ndax Sëriñ Fallou bu ma saa ñëw Daaru Salaam fanaan fi, bu xëyee day delloo njukkal waajuram bu jigéen. Bu ma saa xëy, soxna Awa Bousso lay delloo njukkal mu jigéen. Soxna Awa Bousso, ginnaaw dañ doon waxtaane Sëriñ Fallou moo Sëriñ Mouhamadou Moustapha dañoo jaxasoo laxasoo, nga xam mënoo cee wax kenn bàyyi ka ca des. Kon boo nee soxna Awa Bousso it ne soxna Aminta Lo, ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk ca kër ga, ñoo seeni nawle. Ñoom ñaari ba seen ñaari doom feeñandoo fii ci Daaru Salaam ci menn at. Yàlla dogalit ñu bokk seenu njalbeen ba Yàlla dogal ku ci nekk tooge jotaayu sëriñ bi. Kon kenn ku ci nekk ñoom am nga doom ju àtte jamono, am nga doom ju àtte jamono. Doom ju àtte jamono nag yombut, yombut. Taxawaayu waajur wu jigéen da ca am solo lool, ndax nit dañ koy misaal ci gàncax. Gàncax balaa baax, bala nga koo am da ngay am jiw wu baax ak suuf su baax. Soo amee jiw wu baax te amoo suuf su baax, soo ko ji doo am gàncax. Boo amee suuf su baax te amoo jiw wu baax, doo am gàncax. Faaw nga am jiw wu baax, def ko ci suuf su baax, am taw nag, ab nawet li ñuy nawet wax nawet nga am ko, boo xam ne Yàlla def na ca barke. Loolooy tax am gàncax. Jiw wu baax mooy waajuru góor wu baax, baay bu baax mooy jiw wu baax. Waaye suuf su baax mooy ndey bu baax. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Suuf su baax ca la gàncax gu baax di mën a jóge, waaye suuf su baaxul gàncax gu baax du ca mën a jóge. Loolu mooy jigéen ju baax moo mën a am doom ju baax, waaye jigéen ju mel neneen du mën a am doom ju baax. Kon loolu jigéen ñi ci nekk ñépp ak ñi dégg suñu kàddu dañ bàyyi xel ci ne yoon wa soxna Aminta Lo jaaroon ba am Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine, Cheikh Mouhamadul Fadil jaar ca ba am Cheikh Mouhamadul Fadil, ci yoon woowee lañ war a jéem a jaar. Duñ mën a dox jéego yu gudde ni yooya bare na, waaye ñu jéem rek fexe ba tege ci kaw yoon woowa di ca dox nañu mane. Kon loolu jigéen ñi bàyyi ci xel, xam ne waajur dafa war a fàggul doomam, rawatina waajur wu jigéen. Gis nga ñun wolof ci suñu aada, doom ci ndeyam lañ koy askan.
Gis nga mag ñi njëkk ñi, mag ñëpp sax ci seen waajur jigéen lañ leen daan askan. Waaw, ñoom ñëpp kilifa yi li ñuy màgg màgg, bu ñu leen mësaa tudd dañ leen askan ci seeni waajur yu jigéen. Ñu bari seetlu nañu ne ku ñu askan ci waajur mu jigéen ñaar day barke, day am barke. Kon loolu day wane rek ñuy wax ne kon liggéeyum ndey mooy añub doom. Loolu firiwul ne li doom di am lépp ci ndeyam rek la mën a jóge, waaye li muy firi mooy ndeyam am na ci moom doole rek, ndax ci moom la ko Yàlla doon defare. Jigéen mooy usine bi Yàllay defare nit. Kon moom moo gën a jege doomam ci baayam, ndey moo gën a jege doom ci baay. Moo tax ba nit ka saxaab yi ba mu laajee ne kan laa war a gën a fonk ci ñi Yàlla bind ginnaaw yow yonent bi, mu ne ko sa waajuru jigéen. Mu ne ko ku ma cay teg? Mu ne ko sa waajuru jigéen. Mu ne ku ma cay teg? Mu ne ko sa waajuru góor. Kon bu dee ñetti àq, ñaar yépp ndeye ko moom. Alxuraan buy wax coonab ñaari waajur, buy wax ni ñu war a fonke ñaari waajur, day wax jo way day wax boole leen ñoom ñaar yépp ay wax, daal di beral ndey nag waxi boppam. Wa wassayna linsaana bi waalidayhi husnan xamalathu ummuhu karhan wa wadaatu karhan wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuna shahran. Day wax ne digal naa nit mu fonk ñaari waajuram, daal di cay teg nag tudd coonab ndeyam, wane ne moom la war a gën a fonk.